Nga mën a def ci sortie Badara Gadiaga?
Waaw, xam nga Badara Gadiaga moom dafa neex alaaji. Badara Gadiaga, wax dëgg Yàlla, tey moom mën naa ni dafa xaw a sax insulter mémoire ki nga xam ne moo di Nelson Mandela. Parce que bu ñu ko tëjee benn 150 jours mu génn, te Badara Gadiaga moom démb sax li mu def dafa xaw a def infraction, parce que ba tey prisonnier la, lu nit ñi xamagul. Badara prisonnier la de, parce que mi ngi bracelet bi. Maanaam bracelet bi moo wuutu prison bi ci moom jamono ji nii. Kon yow mënoo nekk continuer di nekk prisonnier ba pare dem taxaw presse bi wër la, nga naan da ngay def une déclaration. Loolu yaakaar naa ni infraction la boo xam ne gis nga sax cortège am bi, gars yi dañ ko gazé. Parce que foule bi mu doon traîner noonu ak li mu doon def du yoon. Ci koo xam ni prisonnier nga, nga génn bëgg a gëmloo Sénégalais kenn yow dañu la bàyyi, instant bi libre nga comme tout le monde quoi. En fait, en réalité moo tax moom foofu gars yi fët fët dañu ko gazé mook ña fa nekkoon, maanaam pour jëlee leen foofu noonu. Mais xam nga Badara Gadiaga man daf may def ay retaan, parce que moom bu génnee yore livre Nelson Mandela, bëgg a comparer boppam ak Mandela. Léegi ñun am nañu Gadiaga Mandela. Xam nga ñee Afrique du Sud dañu am Nelson Mandela, mais ñun am nañ Gadiaga Mandela wala Badara Mandela. Fi mu ne nii loolu la nekk di forcer. Mandela dafa jugoon pour xeex l'égalité des races, maanaam Afrique du Sud dañu gisoon ni foofu nit ñu weex ñi la ñu jëloon teg leen ci kaw nit ñu ñuul ñi. Nelson Mandela bokk ci nit ñu ñuul ñooñu nga xam ni tey depuis très fort longtemps yenn ci tubaab yi dañu considéré woon la race noire comme une race maudite. Ba Nelson Mandela nag loolu la jugoon taxaw pour xeex ko, maanaam mu jóge fi. Xeex ko avec dignité, traversé ci lu ne, daj ci lu ne ba mu am ci victoire. Alaaji, mu bind ci livre am boobu mu duppee, suma jumal, Chemin de la victoire, Badara Ga Chemin de la liberté. Badara koo xam ni yow alaaji, mais yow nekkoo lul benn simple chroniqueur. Et puis kee dafa doon xeex ay principe, Badara Gadiaga mësul xeex ay principe. Badara Gadiaga fi mu ne nii dañu ko nekk di ko utiliser, parce que Nelson Mandela mësul taxaw di diaboliser les personnes noires yi nekk foofu la nga xam ni moo di ci Afrique du Sud. Mais Badara Gadiaga tey amul lu mu yekkul Macky Sall ak waa këram. Tey TFM gee mu toog di def jàkkaarloo, gars yi nekk ay copains, ay gars yi nam, amul lu mu leen yekkul, Youssou Ndour, Bouba Ndour, ba ci waa TFM gi yëpp. Waaye yow nga toog wax fi ñooñu tey du n'importe quoi, yekk leen fi lu ne, wax ni da ngeen a wor seen askan, dem féetu woon ak askan bi, wax ni askan bi muy la masse, li nga xam ni moom la ñuy wax di ko ñaxtu, di ko défendre, lii moom mooy dëgg. Waa nga nekk ci loolu, nekk ci loolu depuis ba benn moment rek ñu gis ni alaaji, mais fu kenn mënta weddi ni foofu am na lu fa jaar siñ bi saa waay changer veste, changer discours, changer comportement. Léegi missile yi mu daan jël di ko jëmale ci Macky Sall ak Youssou Ndour ak Bouba Ndour ak waa TFM, mu dem toog TFM ëlbati missile yi di ko jëmee tey ci waa ñoom Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen, ci koo xam ni alaaji bi ngay nekk ci kuje gi, mais da nga naan tàgg Ousmane Sonko ak naan moom rek moo fi góor, moom rek moo fi le seul opposant boo xamante ni si nii maanaam il est digne de son nom. Waa léegi kooku noonu yow lii di xew fi di bërki démboo Njaay yàggul dara nga bàyyi ko fi dikk bëgg a insulter suñu ay mémoire, mën naa ni, mais bëgg a sax wàccee darajay ki nga xam ni moom moo di Nelson Mandela. Amee au moins sax Nelson Mandela nekkatu fi, sëñ bi, mais na ko respecté, parce que Nelson Mandela li mu doon xeex dafa doon xeex combat bu noble. Mais Badara Gadiaga, sëñ bi, Badara Gadiaga lan la fi xeex ak ban combat la fi porté ak kii yee Badara Gadiaga, à part yore làmmiñ bu ñaaw, Yàlla xam na ko, à part yore làmmiñam bu ñaaw bu tax koo xam ni yow Nelson Mandela mi ngay jël di ko jéem a comparer ak sa bopp, yow instant bi tu es un falsificateur de BFM. Yow koo xam ni yow da nga taxaw ni mais ba ak man li ma ci gën a metti, Badara Gadiaga moom kan lay libéré jamono jii nii? Nee na dafa jaar tànki libéré ab askan. Xam nga nag lii mooy vraiment combat pour procuration, mooy que ni opposants yi instant bi amuñu fit, ñemewuñu dikk affronter carrément li nga xam ni moom moo fi nekk. Ñu ni dañ koy jaarale ci sawaay ci ay Badara Gadiaga ñi nga xam ni saaga waxoon naa ko fi. Badara Gadiaga à part gulu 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 gulu, te sénégalais yi baree bare foofu lañ xamee Badara Gadiaga. À part gulu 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 nga naan sa fu di takk sa sim muy daw di zembere.
Wax ma beneen wax boo xam ni xam-xam la bu ñu partagé Badara Gadiaga. À part ça, yi muy saaga Ousmane Sonko dong la gars yi di partagé. Gulu gulu boobu daal moom sëñ bi te foofu ci domaine am la, moo tax bi mu dikkee.
Ci domaine am la.
Domaine am la. Gulu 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 boobu bi mu dikkee, nga xam ni dañu dugg ci domaine am boobu sax, moom moo fi njëkk a sulli ndaga ndaay ndaga ku mu képp nga yàlla ni woy sama ndey. Pape bu yar woon tuuti sax booy mën nañ ko cee bañ a 72 heures. Mais moom, à part wax jooju noonu nga xam ni wax na ko, wax ma leneen loo xam ni Badara Gadiaga wax na ko tege ci xam-xam, Sénégal yi partagé ko, man gisuma ko.
Non.
Wax boo gis ñu partagé waat ko rek, c'est parce que Amadou Ba moo fa dem, muy jël ay saaga di ko yóbbante Amadou Ba pour mu yeggi ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ci maanaam fekk mu nekk ci en connivence ak ñi nga xam ne ñoo di waa TFM ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci plateau jàkkaarloo boobu noonu. Boo bëggee dégg-dégg plateau jàkkaarloo bi, ña fay toog amu ci kenn ku ci bëgg Ousmane Sonko. Moo tax ñu woo Badara Gadiaga teg ko seen wet, dooleel ko teg ci, parce que ka ñu amoon Macky Sall teg ko fu muy Birima, mu nekkoon sañ wax, léegi jóge na fa. Nga xam ni kàngam plateau jàkkaarloo léegi dafa perdre sax sa valeur am. Bu ñu nee ba Abdou Nguer di toog plateau jàkkaarloo, plateau boo xam ne ay Ousmane Songué Diouf ñoo fa daan toog, ay Charles Faye, mu nekk des gens yoo xam ni am nañu expérience, am nañu parcours bi, am nañu discours bi. Bu ñu demee ba plateau boobu noonu, Badara Gadiaga mii am fa place, nu mu tuddati, Abdou Nguer ñu ko fay invité, nga xam ne plateau bi yàqu na sëñ bi. Moo tax mani moom Badara Gadiaga, wax dëgg yàlla, mi ngi nekk di insulter suñu ay mémoire, mais mi ngi insulter sax mémoire kii di Nelson Mandela, parce que moom nag dafa jaay ngoram, te Nelson Mandela jaayul ngoram. Badara Gadiaga dafa jaay dignité am. Badara Gadiaga dafa jaay li nga xam ne moo di sa plume, jaay aussi li nga xam ne moo di kàddoom. Kooku nag dama jàpp ni bala nga naan da ngay jéem a libérer aw askan, yow mi nga xam ni dañu la jàpp jaam, parce que fee mu nekk TFM dañ ko faa jàpp jaam. Li nga xam ni buubu ñemewu koo wax, Youssou Ndour ñemewu koo wax, mais moom la ñu jël teg ko ci plateau bi, mu ni moom moo sañ wax di ko wax. Mais kooku bala ngaa libéré kenn, yow doo njëkk nga taxaw libéré sa bopp ba pare. Mais yow yaa ngi nekk jaam fi nga ne. Badara Gadiaga, boo bëggee dégg dëgg dëgg, boo bëggee dégg dëgg, tey bu noppee woon a xas Ousmane Sonko ak noppee di ko saaga, gars yi jële ko jàkkaarloo. À part xas Ousmane Sonko ak saaga Ousmane Sonko, Badara Gadiaga amul lenn lu mën a proposer ci plateau jàkkaarloo boobu noonu. Kon da ngay xam que ni kii moom lii lañ ko fiy doyee, nekk mu nekk nag di jouer rôle bi normal. Léegi lii metti ci foofu mooy que ni maanaam tey da ngay jàpp nit tëj ko, mu génn jàppe boppam héros wala jàppe boppam quel boo xamante ni si dafa gën a am importance. Parce que démb boo gisee
ne bu génnee la muy njëkk a def mooy woote conférence de presse. Démb lu mel noonu la annoncé.
Instant bi du ko mën a woote ndax ba tey amagul liberté.
Ah oui, pourtant wax na ko de, nee na maa ngi dig daje Sénégalais yi balaa yàgg dara.
Pour def conférence de presse. Loolu bu ko defee, jàpp naa ne infraction, parce que ba tey prisonnier la Badara Gadiaga. Mais parce que Ousmane Sonko bi mu nekkee kaso, ñu ne Ousmane Sonko dafay wax. Mais jour boobu ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku ni c'était un jour de dimanche, administration bi liggéeyul. Mais Aïssata Tall Sall dafa génne communiqué pour dànkaafu. Parce que nee nañu un prisonnier amoo droit ngay wax wala di def ay conférence de presse. Léegi moom Badara Gadiaga, nañu xam ni fii ak bracelet bi mi ngi ci tànkam, amul droit di woote conférence de presse. Démb nee naa la gars yi dañu gazé cortège am.
Effectivement.
Déclaration boobu def sax, dama jàpp ni infraction la def. Mais ñun nag Sénégal, des fois dañuy bàyyi yenn yi muy jàll de trop. Mais Badara Gadiaga bu fi wootee conférence de presse, boo muy conférence de presse ba fa mu koy defee, fa la ko gars yi di fekk, parce que amul droit di def conférence de presse. Abdou Nguer, li tax mu def conférence de presse, dañu ko condamné 3 mois ferme, fekk tëdd na 3 mois yi ba pare, il est libre. Moustapha Diakhaté ba mu génne def conférence de presse, moom itam dañ ko condamné, mu tëj, tëdd ko li mu koy mu jeex, il est libre. Mais Badara Gadiaga kenn atteegu ko di ba koy condamné. Dañu ko déglu au fond, mu demander une mise en liberté provisoire, ñu accordeel ko ko. Kon kooku ba tey il reste prisonnier. Kon kooku mënul toog naan dafay woote une conférence de presse. Bis bu ko wootee rek, te moom xam na ko, ñi ko séq xam nañu ko. Kon liñ ci mën a jàpp mooy dafay def du maa tey ni nag. Booy def du maa tey nag, alaaji, da ngay yow tamit def du maa tey ba teg ko ci yoon. Kon moom jamono jii nii Héros bi nga xam ne ñu ngi koy jàppe seen bopp. Te lii yëpp nag, Yàlla xam na ni li ko indi mooy tey plateau jàkkaarloo bii nga xam ni fi lay waxe ay toj-tojam. Ba mu waxee toj-tojam, buñ jëloon plateau bi ñu aj ko benn 3 mois ferme, ni feek 3 mois yi jeexul jàkkaarloo du amaat. Xam nga 3 mois yi saa yi 4 fois 3 12. 12 émissions la yoo xamante ni si ni, parce que semaine bi presque da nga ci def 3 wala 4 émissions. Maanaam nañ jël par exemple 10 émissions yoo xam ni jàkkaarloo dana ko toog du ko def 10 semaines. Alaaji, kooku bu ñu wàccee waatee maanaam émission bi, bu ñu dikkee toog ci, danañu xam bu baax a baax li ñu ciy wax ak ñeneen ñi li ñu ciy wax. Mais bu fekkente ni tey nit dafay toog, parce que Badara Gadiaga bu dul woon plateau jàkkaarloo, mais du am fi du toog di wax ñenn ñi, parce que fi mu ne nii jàpp na ni puisque mi ngi toogandoog ak ay taskatu xibaar di yëngatu ci wàllu média, mais saa bu ñu ko woowee wala ñu tudd ko, mais gars yi dañuy jóg pour défendre la liberté de la presse. Li moo tax mu sañ moom Badara Gadiaga toog di wax yenn yi, di toujours muy dugg ci affaire de vie privée wu ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Loolu nag yaakaar naa ni bu fekkente ni bëgg nañ koo faj, bëgg nañ koo saafara, saa bu ñu woowee Badara Gadiaga war nañu woo Abdoulaye Der muy présenté émission, woo aussi responsable émission bi wala télé bi, ñu situer les responsables. Parce que lii nag, Alaaji Bouba Ndour, képp ku jël seen micro saaga ci Youssou Ndour, bu dikkee du jàll. Bouba Ndour, képp ku jël seen micro laa wax, wax ci loo xam ni maanaam neexu ko jëme ko ci moom wala Youssou Ndour, bu dikkee du jàll. Bu ñu la invité nga dikk toog ci télé bi wax fa lu neexul Youssou Ndour, boo lëgee kenn dootu la invité, dootoo dikkaat.
D'ailleurs booy xool émission bi ni muy déroulé sax, dañ naan Abdoulaye Der mooy présentateur bi, mais en réalité day mel ni Bouba Ndour moom mooy présenté émission bi, parce que da ngay gis des fois bu nit dee wax commencé laal français tout mun la émission bi du français, wolof la. Parfois Abdoulaye Der di, parce que démb rek dama ci gis lu mel noonu, ah, mais Abdoulaye Der di jox nuyoo ki nga xam ne mooy maître Tine, di ko laaj ci affaire li nga xam ne moom moo di laaj, dafa laaj ñeneen ci mbiru Badara Gadiaga, mais bi mu agsee ci maître Tine, am na beneen question bu mu ko laajoon, mais avant muy daaneel Bouba nee na ko doo ko laaj ci Badara Gadiaga. Comme si que da ngay mel ni Der moom mooy présenté émission bi, mais en réalité Bouba Ndour mooy contrôler li nga xam ne mooy émission bi.
Boo bëggee dégg dëgg, maanaam Bouba Ndour, képp koo xam ni am nga tuuti dignité laa wax, am tuuti looy bañ, Yàlla xam na ni boo demee ci Bouba Ndour doo fa doo yàgg ak moom. Bu fekkente ne nag yow moom amoo looy bañ, amoo looy jomb, kooku moom maanaam mën nga toog, parce que man dama yaakaar ni émission boobu Khalifa Diakhaté moo ko daan invité. Très pertinent, daan ko doxalee ni mu ko daan doxalee. Mais sa Khalifa Diakhaté laa dañuy jékki-jékki rek mooy bu bàyyi fi émission bi dem yoonam. Ci la kii soogee ñëw. Ablaye Der mi, mais Der man boo bëggee dégg dëgg, boo ko gisee nii Bouba Ndour di doxalee ak moom, alaaj ci koo xam ni waaye Der da xanaa bu ko war a mag wala danaan grand bi grand sama grand la, lu ma def garaawul quoi. Mais boo gisee Bouba Ndour ni muy traité tey genre Der googu noonu ci émission bi, sànq wax nga ko, mais da ngay xam que carrément que ni Bouba Ndour émission boobu noonu lu ko neex moo fay am, lu ko neexul du fa am. Parce que Der moom fa toog vendredi prochain bu ko neexee Bouba Ndour, Der jóge fa, keneen ñëw. Kooku nag, ah, bu fekkente ni yow ay animé genre émission yi daf laa gondi sëñ bi, faaw ngay dox ci lu ko neex. Te am na ñoo xam ne ñoom jàpp nañu ni animé émission bu mel ne tey jàkkaarloo sëñ bi, mais lu rëy la ci ñoom. Loolu nag yaakaar naa ne journaliste bu toll ne Abdoulaye Der tey waroon na mën a maanaam dépasser boppam foofu. En tout cas, pour terminer foofu daal, ki nga xam ne moom mooy tey kii di Badara Gadiaga sëñ bi ak yeneen prisonniers yu mel ni ñoom, ñi nga xam ni wax ju ñaaw moo tax ñu jël leen dugal leen ci prison bi, ñu génn, kenn defu leen héros, mais ñoom ñoo bëgg a jël seen bopp def ko héros. Presse bi porté leen, média bi porté leen. Gis naa tey journalu Bougane Gueye Dany bi, La Tribune, daa di titré "La sortie héroïque", maanaam ki nga xam ni mooy Badara Gadiaga daal dugg na prison, génn nekk héros ci kanamu Sénégalais yi. Loolu nag yaakaar naa que ni ki ñu ko yóbbee mooy Macky Sall. Maanaam Macky Sall bi nga xam ni tey moo ñëw fekk li gënoon a sacré ci nation, maanaam mu désacraliser ko.
Wàccee ko, suufeel ko, doyadal suñu ay institution ba Sénégalais yi presque ñu ci bari bari kenn faaleetu ko. Alaaji, boo daan dugg kaso génn sax, bu mu ci nit ñi dañu daan daw ak naan kii kaso lay soogay jóge, de gauche à droite. Mais xoolal léegi prisonniers yi, sëñ bi, kenn amatul gàcce dugg kaso. Ci Macky Sall la commencé, parce que booba dafa daan jàpp ñoo xam ni defuñu dara dara dara, ñu leen jël di leen tëj ci kaso bi. Xam nga sax ku deful dara yàgg naa dugg ci kaso bi, mais ñooñu dañ leen daan tuumaal tuuma yoo xam ni daanul neex a weddi. Balaa ñu ci am fi ne fekk na c'est trop tard. Mais it Macky Sall day fekk koo xam ni jàppul dara, deful dara, Sénégal yi xam na ni kii deful dara, Macky jàpp ko tëj ko ci kaso bi ba noppi dem di wëri lan lay teg ci kawam, maanaam tuuma bu muy teg ci kawam. Moo tax Macky ci boppam moo jël, booy xool suñu institution presque, maanaam doyadal ko, suufeel ko ba fi mu ne nii nit ñi tegatuñ ko fenn. Koo ci wax bu duggee génn naan la damay gën a am détermination, ca la ma nekkoon laay continuer di ci gën a nekk, sëñ bi. Loolu nag musiba la boo xam ni bu ci gaa yi gaawul jóg, fa muy àgg ji mën na bañ a neex.
Ba tey ci émission jàkkaarloo boobu démb, li ma fa remarqué mooy bi ñu duggee ci li nga xam ne mooy journée martyr yi nga xam ne moom moo fi amoon ak indemnisation yi nga xam ne ministre Maimouna Dièye doon na ko def ci ndigalu président, muy 5 milliards yi ñu leen waroon a jox. Ñu ci bëri ci ñoom liñ jàppee mbir moomu mooy nee nañu ministre bi dafa def détournement de objectif, parce que xaalis bi nekkul woon pour waa Pastef yi, mais pour tous les Sénégalais la woon.
5 milliards.
Waaw.
Tous les Sénégalais comme
Comme maanaam képp ko nga xam ne ku yeyoo ndimbal nga ci xaalis boobu, yow ci nga bokk, alors que ñoom jàpp nañ yëf yi dañ ko kii rek pour waa Pastef yi nga xam ne ñoom ñoo amoon ay.
Waaw, xam nga ñoom moom boo bëggee dégg-dëgg, Pastef bu indi woon jant bi teg nii sax, ah, ñu ni la jant bi moo ñëwal boppam wala moo waddal boppam, mais du ñu nangu mukk di Pastef ko indi. Ñoom ala kulli xaalin gaw ma ñi danañu mos a ànd fenn ak ñii di waa Pastef, parce que bu fekkente ni jaloore ju rëy ji waa Pastef def wala gouvernement bi def te Ousmane Sonko jiite ko, muy wàññi njëg yi, wàññi prix bi.
Mais loolu ñoom à chaque fois dañ ciy dëgg seen tànk de. Yaa ngi bàyyi xel loolu. Man damay gis ni bu dund gi seeree, ñoom dañuy toog ci plateau bi ni dund gi seer na, dund gi dafa war a wàññeeku, mais une fois ñu wàññi dund gi duñ ci waxati.
Te li ci gën a doy waar, gën cee xorom, mooy bu ñu yokkee 2 dërëm, ñu ni yee yokk nañ yii fii dafa seer, li ñu yokk dafa bari. Ñu wàññi 5, ñu ni li ñu wàññi dafa tuuti.
Dañ ci dul sax wax. Man démb seetaan naa seen émission ba mu jeex, gisuma benn yoon.
Maanaam liñ
ci wàññi yi nga xam ne état bi def na ko.
Liñ ciy wax ak kas néew. Xam nga démb émission bu toll ni jàkkaarloo, ñu wàññi prix yi, ñu def émission ba mu jeex te waxuñu ci, mais c'est grave.
Bu doon yokk la ci la ñuy njëkkee.
Te bu doon effectivement bu ñu yokkee, même bu état bu yokkee 10 francs, mais xoolal taxi yi am niñ ko ampleur bi ñu ko jox.
Effectivement, jox ko yóbbu ko fu mu.
Ñu dem ba Malick Thiandoum toog naan ñii dañu bëgg a muucu deretu Sénégalais yi. Malick Thiandoum moo ko wax ci seen télé boobu la ko waxee, TFM.
Effectivement.
Ci ay taxes yoo xam ne yii ci sàngara si lañ ko def, yii ci tux mi, ci muucu mi, yii ci xoos bi, muy jeu de hasard yi,